Salaam salaam, j'espère que fekk naa la ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi jóg di daanu di fakastalu. Maa ngi tudd Asia, maa ngi lay dalal ak jàmm ci podcast bi di Raam Ndox. Raam Ndox mooy podcast bi nga xamante ne dina tax ñu wax ci sujet yu bokk ci suñu société sénégalaise, dina wax ci finance, ci violence, ci éducation, ci sëy ak yeneen ak yeneen sujet. Comme d'habitude, naa la bàyyi nga abonné ci sama compte Instagram ak YouTube su fekkee ni bëgg nga ma soutenir. Naa la bàyyi nga partager sama podcast ngir fësal sama liggéey. Information yëpp di nga ko fekk ci descriptifu podcast bi, incha Allah. Ci épisode bi dama lay jox sama xalaat ci muñ, mais surtout ci muñ excessif ci cadre mariage. Muñ excessif, muñ loo xamante ne c'est immuñable, comme ni ma koy bëgg di waxee. Lan la mën a jur ci ki nga xamante ne moom moo koy def, ak lan la mën a jur ci njabootam? Damay faral di dégg ay kàddu yoo xamante ne dañu koy wax jigéen buy waaj a dugg ci sëy. Dañ ko naan: boo demee na nga muñ, muñal, soo bëggee am njaboot bu barkeel dangaa war a muñ, soo bëggee am doom yu tekki ëllëg doon ñu baax dangaa war a muñ, et cetera, et cetera, sans pour autant wax lan mooy muñ, mais surtout lan mooy lu muñable ak lan mooy lu muñaabulul. C'est-à-dire que su ma leen di déglu, booy dugg ci sëy, c'est comme si da ngay dugg ci guerre wala da ngay dem dëkk màgg, tabax sa avenir, am njaboot ak sa pire ennemi. Lan moo tax ñuy wax jigéen pour mu muñ? Si man, c'est tout simplement parce que sëy dafa nekk loo xamante ne dafa laaj patience, di dégluwante, di jàppalante, di jógandoo, di daanandoo, di fakkastalandoo. Mariage mooy événement boo xamante ne daf lay permettre à ce que nga mën a am beneen nit sa wet bu lay mën a gunge ci àdduna, nit boo xamante ne di nga jàng ci moom, moom it mu jàng ci yow. Mariage mooy événement boo xamante ne mën nga ci dund nattu, dund ci bànneex comme nakar, mais toujours dans un seul et même but. But boobu mooy ban? Mooy defaruwaat ba mën a cheminer ensemble vers suñu borom. Donc je ne dis pas que lu yomb la, au contraire, ndax à partir du moment où boole nañ la ak kenn, c'est comme si da nga nekkoon ci benn yoon yow kese di dox, yenu sa ay bagage di dem, bagage yoo xamante ne traumatisme mi ngi ci, manque de confiance mi ngi ci, doute mi ngi ci, ak yeneen ak yeneen. Daje ak sa soxna wala sa borom kër, moom it mu yenu ay bagage am di dem, bagage yoo xamante ne moom it am na traumatisme, nakari deret, baax ak yeneen ak yeneen yeneen caractère. Donc ngeen war a ànd, ku nekk war a jàng xam nit ki, war a jàppale nit ki ci bagage am yooyu nga xamante ne moom la yenu, mu diis trop parfois. Donc forcément ànd boobu du nekk lu yomb, du nekk lu yomb en tout cas tout le temps, mais du guerre tamit. Bref, pour ñëwaat ci affaire muñ bi, si man suñu maam yi dañu doon faral di wax jigéen ñi ñu muñ, ndax xam nañu ni sëy dafa laaj patience, sacrifice ak ay ajustement continuel ngir mën a trouver équilibre. Comme li may wax tout le temps, lépp équilibre la, et encore plus ci sëy. Donc muñ boobu ñu lay digal dafay tax nga jàng patience, parce que xam nañu ni yenn saay dina am ay défis yu ñuy jànkoonteel, ndax en général au début tout est parfait, puis ndànk-ndànk ngay gis ay jikko yoo xamante ne sa boroom kër wala sa soxna daf la ko nëbboon, ay jikko yoo xamante ne neexu la, et peut-être que su la ko teeloon a woon, su la ko wonoon avant le mariage, doo dugg ci moom. Ci ngay comprendre lu tax ñu naan sëy li ko takk tasu ko, par exemple. Ci ngay comprendre lu tax ñu naan sëy du choix, sëy chance la. Ci ngay comprendre lu tax ñu naan sëy li ci kaw mooy lem, li ci suuf mooy en gros li wex quoi, li nakari. Bref, petit à petit ci ngay comprendre lu bari, et pour nga comprendre di nga jaar ci ay moments yu plus ou moins difficile. Donc muñ boobu quand même am na sens. Muñ boobu noonu ñu lay digal, ci man am na sens, ndax but bi mooy booster la, motiver la ngir nga góorgóorlu, bañ a première difficulté bu ñëw ci sa biir sëy rek, difficulté légitime je précise, donc première difficulté bu ñëw rek ci sa mariage rek nga baisser les bras. Donc muñ boobu noonu am na importance quand même ci sëy. Fi ma d'accordul mooy que suñuy wax muñal, jigéen ñi lañ koy gën a wax, alors que sëy ñaar la et que ñaar ñooñu ñoo war a muñalante justement. Et surtout plus ñuy dem, plus may gis ni en fait muñ boobu nga xamante ne bokk na ci base mariage, dañu dem ba changer définition bi. Loolu moo tax may laaj lan mooy lu muñable ak lan mooy lu muñaabulul ci sëy, ndax lépp dafa dem ba jaxasoo et moo ngi jur lu jéggi dayoo ci bopp jigéen ñi, te du yoon. Suñu lay wax nga muñ, ok, d'accord pour muñ, mais ba fan? Bien sûr am na muñ yoo xamante ne dafa logique, c'est-à-dire natt boo xamante ne Yàlla moo la ko teg par exemple, et bien sûr nga mën koo muñ selon tes capacités. Par exemple ñàkk liggéey, mën nga muñ xiif, mën nga muñ ñàkk doom, maanaam bëgg am doom te mënul nekk wala mënagul nekk. Mën nga muñ par exemple boroom kër wala soxna bu tukki, mu nekk benn relation à distance. Mën nga muñ laago boo xamante ne dafa dab kenn ci ngeen ñaar, et cetera. Liste bi, c'est non exhaustive, mais lii yëpp nekk na loo xamante ne nit ki mën na koo muñ su fekkee ni ay capacité am toll na foofu. Mën nañu comprendre dans ces conditions. Par contre, am na ay kàddu yoo xamante ne man mënuma koo comprendre. Waxoon naa ko sànq ci intro bi, mais dama ciy ñëwaat. Muñal ngir nga am njaboot bu barkeel, ngir nga am njaboot bu baax. Pression boobu noonu nga xamante ne moom la ñuy teg ci kaw nit ki, surtout ci kaw jigéen ñi. Et donc genre wax yooyu noonu nga xamante ne dafay jur pression, moo mën a jur aussi excès, te dinaa la expliquer lu tax. Sooy dugg ci sëy, comme ni ma ko expliquer, dinañ la digal nga muñ. Ok, loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci. Soo duggee ci sëy bi ba pare aussi ba am problème ci biir, dinañ la digal nga muñ. Mais le souci ci man, c'est que dañu lay digal nga muñ ak lu mënti xew. Comme ni ma koy faral di waxee, muñ lu immuñable. Lan mooy muñ lu immuñable? Par exemple, soo amee malheur daanu ci belle famille bu la bëggul, di la ko won, di la maltraiter, di la manquer de respect aussi, xañ la jàmm, dañuy faral di la naan muñal ngir sa njaboot ëllëg. Ana respect? Ana respect pour sa personne? Je suis désolée, mais le respect, c'est mutuel. Beneen exemple, sa jëkkër daf lay dóor ba sooy génn dangay kolu ngir suturaal sa bopp, bañ kenn xamal la. Bu boobaa aussi dañ la naan: ah, muñal, muñal rek, dina changer. Su fekkee ni sa jëkkër daf lay saaga en public wala en privé, dañ la naan: ah, muñal rek, dina changer. Su fekkee ni sa jëkkër dafay doxaan gauche droite, dañ la naan: ah, muñal rek te nga yokk say feem, dina dellu si si yow, yokkal say feem rek. Su fekkee ni sa jëkkër du la toppatoo, du def li ko war ci yow, pas parce que nattu daf ko dab, non, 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 c'est tout simplement parce que bëggu ko def, bëggul def li ko war. Bu boobaa dañ la naan: ah, muñal rek, góor ñi de ay xale lañu, góor ñi ay bébé lañu, dañ leen war a neexal, war leen comprendre. C'est faux. Oui, c'est faux et je suis désolée, c'est faux et j'irai même plus loin, c'est de la manipulation et malheureusement ça fonctionne. Góor xale la, góor ñi ay bébé lañu, dañu leen war a teetee, war leen comprendre. Ci man àndul ak rôle de kilifa, rôle de protecteur ak rôle de guide bi nga xamante ne moom la ñu war a jouer ci seen sëy. Mënoo wax ni sa jëkkër, maanaam nit ki nga xamante ne moom la ñu la dénk, mooy sa kilifa, ba pare di naan ay xale lañu et que dañu leen war a neexal ngir dab seen bànneex, peu importe lu ñu def. Àndul, je suis désolée, vraiment je suis désolée, mais àndul. Jëm naa tourner situation bi ci côté bu ne pour jéem a trouver benn logique, mais vraiment gisuma benn logique par rapport à ça. Kilifa mënul doon bébé wala xale bu ñuy neexal di ko muñal ay caprice. Xale dafay bëri caprice, xale dafay soxla ku ko surveiller, xale dafay soxla ku ko guider ci àdduna, ndax justement xamul. Bébé dafay soxla assistance H24, 7 jours sur 7. Kilifa, boroom kër, au contraire, normalement dafa war a responsable, war a am benn maturité ngir mën a jiitu njabootam, topp ci ginnaawam. Donc di wax naan góor ñi ay bébé lañu pour mën a justifier yenn comportement irrespectueux, irresponsable yu ñu mën a am ak seeni soxna yi, je suis désolée, mais d'accord ma ci technique de manipulation la bokk. Il faut arrêter à un moment donné di infantiliser ñi nga xamante ne ci suñu biir société moom la ñuy jox rôle de kilifa. Àndul, c'est contradictoire. Li gën a grave dans cette histoire, c'est que mën nañu foog ni góor ñi justement ñooy gën a fësal genre conseil ak wax yooyu, mais ñun jigéen ñi suñu biir ñooy def yooyu. Ñun ñooy pousser suñu moroomu jigéen mu muñ lu ne. Góor ñi ñu ci bëri defuñu dara lu dul profiter ci système boobu. Dafa am benn faille bu am ci système social boobu. Yenn ci góor ñi profiter ci faille boobu ngir mën a def lu leen neex, parce que xam nañu ni dara du leen ci fekk, xam nañu ni duñu assumer benn conséquence, xam nañu ni ak lu ñu mënti def dinañ leen muñal. Su fekkee ni nag da nga nekk ci système boo xamante ne lu la neex def, bien sûr que da nga ci profiter. Bien sûr, ñun tam bu ñu nekkoon à leur place, su fekkee ne situation bi dañ ko inversé woon, bien sûr que ñun jigéen ñi dinañ profiter ci situation boobu noonu, def lu ñu neex.
Su fekkee ni da nga nekk ci système boo xamante ne lu la neex def, bien sûr que da nga ciy profiter. Et ñenn ci ñoom ci système boobu la ñuy juddu, ci la ñuy màgg, et donc mooy doon li jaadu ci ñoom, mooy doon la norme. Loolu mooy indi dérive yu bari, ndax ñoom, en tout cas ñenn ci góor ñi, dañuy foog ni seen comportement irrespectueux ay comportement normaux la. Dóor jigéen, saaga jigéen, bañ a toppatoo jigéen, bañ a jël seen responsabilité. Ci ñoom, en tout cas ñenn ci ñoom, loolu mooy li normal, parce que loolu la ñu xam ci société bi, loolu la ñu yàgg di gis, ci loolu la ñu màgg. Donc il faut pas être étonné de voir dérive yi nga xamante ne moo nekk di am actuellement ak souffrance yi nga xamante ne moom la ñenn ci jigéen ñu bari di nekk di dund actuellement ci seen biir néegu sëy. Bref, muñ ci sa biir néegu sëy, ok, mais lu ñuy fàtte di préciser mooy que ne du lépp la ñun jigéen ñi war a muñ ci suñu sëy. Beneen problème bi ma ciy gis mooy que dañu lay gëmloo ni soo mënul muñ manque de respect, dóor, saaga, humiliation, kon doo jigéen bu baax. Mais est-ce que yéen a ngi imaginer ci ban degré lañ nekk instant bii nii de manipulation? Su fekkee ni, maa ngi koy répété waat, mënoo muñ manque de respect, dóor, saaga, humiliation, doo jigéen bu baax, doo sëykat, doo yaay bu baax, et encore pire, say doom duñu doon ñu baax. Ne instant yi damay jéem a maîtriser sama tension mu bañ a yëg, parce que c'est grave. Le pire encore, c'est que jigéen ñu bari, ndeysaan, dañoo dem ba gëm loolu, et donc dañuy toog di muñ, di souffrir, di jooy matin, midi, soir, di refouler seeni émotion, di def semblant que tout va bien, alors que ñoo ngi dee ndànk-ndànk, ñu ngi leen di rey à petit feu. Est-ce que yaa ngi imaginer? Moo tax di digal muñ sans wax la ni ah, yow mii jigéen kat am nga valeur, muñal, ndax muñ ci sëy la bokk, te expliqué naa ko sànq. Mais attention, du lépp la ñuy muñ. Amal amour propre, doo robot, nit nga, doo morso fa beerekaay, jigéen nga, te jigéen dañu koy fonk, sàmm ko. Et balaa maa dee, boo jéemee souligner yenn contradiction yi nga xamante ne moom moo am foofu, ñu ñëw naan la féministe nga. Ça n'a rien à voir avec le féminisme, c'est juste une question de logique. Voilà. Di la muñ loolu ne lu immuñable mooy jur lu bari ci suñu société sénégalaise. Muñ excessif mooy jur lan? Mooy tax jigéen yu bari di denc seen mer, di denc seen émotion ak seen ressenti, di ko naj, di ko garder tellement ci seen biir xol que dafay créer feebar ci ñoom: goitre, AVC, cancer, problème cardiaque, mais aussi changement ci seen jikko. Su fekkoon ni avant ngay dugg ci sëy da nga nekkoon ku amoon joie de vivre, bari kaf, nekk nitu jàmm, boo demee ba dugg ci sëy di forcer di muñ lu immuñable, yaay dem ba nekk nit ku dul ree, nit ku triste, nit ko xamante ne foo ko fekk dafay mer, voire même nit ku soxor, ndax yaa ngi muñ lu lay gaañ te mënoo koo wax. Ñiy refouler seeni émotion ñooy dem ba am dépression, te c'est une catastrophe, ndax société sénégalaise farataaluñu santé mentale. Alors là, bul compter même pas si suñu société pour lijjanti naka nga def mentalement. La santé mentale, franchement, suñu yoon nekku ci. Dafa am benn rapport boo xamante ne c'est sur la santé mentale. Rapport boobu, docteur Jean-Augustin Diégane Tine moo ko def en 2019 ngir mën a fësal différents cas de maladie mentale yi am ci suñu société. Rapport bi moo ngi wane ni que ci presque structure yi nekk ci suñu réew yépp, dépression yi jigéen ñi lay gën a dal. Dalal Xel Fatick par exemple, ci 10 cas de dépression, 8 yi ay jigéen lañu en 2019. Centre de réinsertion Imam Assane Cissé bu Kaolack, ci 30 cas de dépression, 22 yi ay jigéen lañu. Centre de psychiatrie bu Tamba, ci 92 cas, 63 yi ay jigéen lañu. Su fekkee ni ça t'intéresse et que da nga bëgg trouver beaucoup plus d'informations, maa ngi lay bàyyi nga consulter site internet santé.gouv.sn. Foofu laa trouver information yi par exemple. Bref, lii nii yëpp pour won la ni muñ excessif mën na am ay conséquences yi ñuy gis ak yi ñu dul gis. Mën na développer yenn maladie physique mais aussi mentale, te tous les jours ñoo ngi koy gis ci suñu réew. Jigéen ñu bari aussi xëy nañu rek dee ndax muñ lu immuñable. Dépression, Anxiété ak yeneen ak yeneen sonal leen ba ñu dee bàyyi fi seen njaboot. Njaboot boobu justement bi nga xamante ne ñoom ñoo taxoon pourtant ñuy toog muñ. Njaboot boobu dootul amati présence maternelle et c'est triste et contradictoire. Beneen conséquence bu ma gis aussi mooy que parfois jigéen yu bari dañuy souffrir te duñu ko mën a wax ndax dañuy ragal jugement de la société. Doo jigéen bu baax, comme ni ma ko waxee sànq, doo jabar bu baax, et cetera. Dañuy ragal jugement yooyu ba duñu sañ a wax ak ki leen tooñ. Pour la plupart du temps, ki leen tooñ mooy seen jëkkër wala seen belle famille. Donc dañuy xëpp seen mer, seen rage, seen colère ci seen doom. Parfois nga dégg ñu naan ay xale ñu naan mère bi dafa tàng. Parfois nga gis yaay bu soxor ak ay doomam ba mu jaaxal la, ndeke moo ngi am nakar bu ko ëpp doole, et comme xamul nu mu war a dëkkee ak nakar boobu, daf koy xëpp ci ñi ko gën a jege. Parfois doom yi lay doon wala yeneen nit yoo xamante ne mën na leen dominer ci biir kër gi. Loolu moo tax ngay dégg parfois ay nit yu naan sama yaay daf maa bañ, mais c'est plus compliqué que ça. Dañu naan comme sa papa moo ma teg nakar bi te mënuma dem ndax amuma fu ma jëm, amuma liggéey, wala su ma demee samay doom duñu doon ñu baax ëllëg, bàyyil ma toog muñ. Mais muñ boobu mooy dem ba jur tristesse, dépression comme ni ma ko waxee sànq, wala sax colère. Te colère boobu ci seen doom yi lañu koy xëpp ndax ñoom ñooy représenter en quelque sorte li leen teg nakar. Beneen conséquence bi muñ excessif mën a jur mooy di jox mauvais exemple say doom. Su fekkee ni doom bu jigéen la, moo ngi gis ñuy toroxal yaayam, di ko tuutal, di ko mettital, te yaayam du wax dara, donc jigéen boobu mën na yaakaar ni traitement yooyu la mérité moom it en tant que jigéen buy sëy. Mën na yaakaar ni amul valeur, et encore une fois, c'est faux. Su fekkee ni sa doom góor la nag, ça dépend. On sait que doom bu góor dafay am relation particulière ak yaayam. Soit mu gis souffrance yi yaayam di dund, mu metti ko, su màggee bañ a reproduire, respecter jigéen ndax li mu gis yaayam subir, bëggul gis beneen jigéen subir ko ci kaw suuf. Soit mu gis ni ñoo ngi toroxal yaayam, di ko mettital, muy muñ, et donc dafay yaakaar ni jigéen bu baax dafa war a mel comme yaayam, di muñ lépp lu bon lu ñu mën a teg ci kawam. Su demee ba toll ci jël soxna, mën na moom tamit am ay comportement irrespectueux envers sa femme, yaakaar ni loolu mooy li normal et que jigéen de toute façon lu ñu ko teg rek mën na koo tegoo. Malheureusement, cas de figure bii nii moo ëpp ci suñu biir réew. Dangay faral di dégg ñuy xas jigéen naan ko du sëykat. Boo gëstoo ba ci biir, dañu koy wax kàddu yooyu ndax dafa lànk bañ muñ yenn comportement yi nga xamante ne moo nekk ay comportement vraiment yoo xamante ne ñi ko mën a muñ bariwul te kenn waru ko muñ. Parfois même, que ce soit sa doom bu góor wala sa doom bu jigéen, bu màggee dafay foog ne que sëy égale souffrance. Loolu la ñu bari gëm, que boo duggee ci sëy da nga war a souffrir ba xëy dee, alors que c'est faux. Fondement yi ñoo baaxul rek ci sëy yu bari, mais soo duggee ci mariage, le but c'est pas de souffrir ba Yàlla jël la, c'est pas possible. Nañu bàyyi di raisonner comme ça. Loo xamante ne Yàlla moo ko autorisé, c'est pas que pour ngay souffrir, c'est pas pour indil la ay jafe-jafe ci sa àdduna vraiment ba doo xam yow nan ngay def. Encore une fois, nañuy toog di réfléchir. Ñun ñëpp Yàlla may nañu cerveau, donc nañ ko utiliser di réfléchir, di xoolaat quand même affaire yi nga xamante ne moom lañu créer ci suñu biir société mu ñuy lor, ñu def tout ba changer ko, surtout ci par rapport ak suñu doom, par rapport ak génération yii nii di ñëw. Pour jeexal podcast bi, dama bëggoon juste wax tuuti ci kàddu bi: muñal ngir am doom yu baax ëllëg. Dafa am samay moroomu jigéen wala suñu moroomu yaay yu gëm loolu, toog di muñ lu ne juste parce que dañu yaakaar ni dafay tax seen doom doon ñu baax ëllëg. Xale baaxaayam ak bonam dépendrul ci ñaata mettit nga muñ, dépendrul ci say souffrance. Xale dafa soxla stabilité, dafa soxla di gis ay waajuram ci jàmm, ndax ñun ñooy seen seetu, ci ñun lañuy roy. Xale su màggee ci violence psychologique wala physique, moo xam mu koy dund wala muy gis yaayam di ko dund, daf koy toucher, dafay créer ay traumatisme ci moom, voire pire, mu reproduire moom it li nga xamante ne attitude yu bon yi nga xamante ne moom lay gis.
Donc sa baaxaayu doom, ça ne dépend pas ci mettit bi ngay muñ. Bul bàyyi technique de manipulation yooyu di yàq sa àdduna. Le problème principal mooy que jigéen ñu bari suñu sañoon duñu subir yenn comportement yi ba koy muñ, mais suñu xasee ba génn seen kër papa ngir dem sëy, duñu fa mën a delluwaat en cas de problème majeur, surtout ak ay doom. Soit dañ leen di yóbbuwaat ci seen biir néegu sëy bi nga xamante ne foofu lañu sonne, soit ñu beddi leen, soit ñu leen di xas, soit ñu leen di maltraiter, et cetera, et cetera. Donc dans ce cas de figure aussi, dem du yomb, c'est un frein. Am na ñoo xamante ne duñu am fu ñu jëm ndax amuñu liggéey. D'ailleurs, loolu dafay ubbi encore une fois beneen point ci indépendance financière bu ñuy dégg partout, mais xam naa dinaa ci wax ci beneen épisode, incha Allah, parce que c'est un autre sujet, même su fekkee ne am na lien ak sujet bii nii. Donc le seul choix qui reste mooy toog muñ ak conséquences yi mu mën a am ci ñoom ak seen njaboot. En tout cas, le muñ excessif moom, c'est un fléau ci suñu société. Yenn kàddu yi ma cité ci épisode bi yépp, poison la, dafay reye, te victime yaa ngi suñu biir, ci koñ yi, ci biir kër yi, ci suñu biir famille yi. Donc nañu def attention ñun déjà jigéen ñi, parole yi nga xamante ne moom la ñuy dugal suñu bopp, ñu koy répéter suñuy njaboot, suñu njaboot di ko répéter seen njaboot. Parole yooyu noonu nga xamante ne dafay gaañaati di lew. Góor ñi tamit ñu bañ a profiter ci système boobu noonu nga xamante ne daf leen di may droit yu bari. Nañu réfléchir ci conséquences yi nga xamante ne moom la seen acte mën a am. Bu ñu ko deful ngir seen bopp, au moins ñu xool sur le long terme, jéem a xoolaat seen comportement pour seen njaboot, pour seen doom, que ce soit doom bu góor bi wala doom bu jigéen bi, parce que encore une fois, ci ñun la ñuy roy. Muñ, c'est bien, muñ dafa bokk ci base sëy, encore une fois, mais nga muñ lu muñable. Boo demee ba di gis yenn comportement yoo xamante ne c'est dangereux pour toi. Man parfois damay nekk ci réseaux sociaux yi, damay lire ay témoignages, damay laajte ba xam dëgg la wala du dëgg, parce que bu fekkoon ni dañoo établir woon benn limite, am na ñu dépassé limite boobu bu yàgg di dem. Ñoo ngi créer ay dégâts yoo xamante ne xalaatuñ ko sax te jéemuñu ko xalaat, parce que encore une fois, benn faille moo nekk ci système social bi, faille boo xamante ne dañ ciy profiter. Mais waru leen empêcher ñu réfléchir, xalaat conséquences yi seen acte mën a am. Je me répète encore une fois, mais dama bëgg mu leer: muñ moo ngi créer ay dégâts ci suñu biir société, moo ngi créer ay dégâts ci mag ñi, moo ngi créer ay dégâts ci ndaw ñi. Donc nañu def attention, s'il vous plaît. Loolu laa amoon lu may wax ci sujet bi. Su fekkee ni da nga bëgg a joxe sa avis, su fekkee ni da nga bëgg a témoigner, adresse mail bi mi ngi fi: ram.dox@gmail.com, mais dinaa ko def ci descriptifu podcast bi, incha Allah. Merci beaucoup su fekkee ni déglu nga ma ba fii. Et encore une fois, je me répète parce que ça me tient trop à cœur: sa baaxaayu doom, ngir Yàlla, yow mi di ma déglu, sa baaxaayu doom dépendrul ci sa degré de souffrance, dépendrul ci ñaata souffrance, ban quantité souffrance nga mën a muñ. Non, defal tout ba am bonheur ci sa biir xol, ndax il faut que sa xol neex ngir nga mën a ñaanal justement sa njaboot boobu noonu. Sa xol mënul tàng. Sa xol bu tàngee de trop, mënoo concentré wu assez pour mën leen a ñaanal, pour mën leen a guider, pour mën leen a gunge. Bis boo demee ba nekkatoo fi, say doom dañuy wéet. Xale dafa soxla yaayam, xale dafa soxla papaam, xale dafa soxla ay waajuram ci harmonie, ci tranquillité d'esprit, ci jàmm. Man loolu rek laa la bëggoon wax. Fi may jeexalee mooy bul fàtte ni que jigéen nga et que jigéen dañ ko jox valeur. Jigéen dafa am valeur. Jigéen nekkul benn torchon wala benn morceau fabeerekaay boo xam ne dañ koy sànni ci suuf, ku ko neex ñëw fomp ay tànkam dem, ku ko neex ñëw dëgg ko dem, duñ ko sax prêter attention. Non, danga am valeur. Bàyyil xel ni danga am valeur, te pour que nga mën a wan sa doom bu jigéen ni que moom it am na valeur, il faut que mu gis ni yow am nga valeur. En tout cas, lii laa amoon lu may wax ci sujet muñ dans le mariage. Merci beaucoup encore une fois su fekkee ni déglu nga ma ba fii. Ñu daje beneen yoon ci beneen épisode. Nekkal ci jàmm.